Moo tax Cheikh Abdul Qadir Jilani gane àdduna di liir, weeru koor ñëw, te bu ko yaayam joxee weenam ci bëccëg bi mu bañ, du nàmp, mu bañ ndax buggul xotti orma weer wi. Moo tax njabootam yëpp ni karaama la, mu ni du karaama ndax ci conscience laa ko defee, te karaama borom du ko def ci conscience mukk. Waaw. Bi ñu ñëwee nag ci àdduna ñoom ñooñu te bëgg wut formule bu ñu wonee nañu fa nekke woon, bëgg wone ni itam biñ leen di dugal ci seen yaram ëmbuñu leen, dafa nekk seen fitna, ndax ñoom loolu rek mooy nekk seen fitna. Ku ko ci jëkk trouvé nag ñoom ñépp ñu dal ci sa kaw, di la fóon, di la ndokkeel, formule ba ku wax rek ci ñoom cité ko. Moo tax seen réunion boobu ak seen club ba ca Roche ba ñu daan daje te tudde ko Durratul Bayda, ba imam Dasuqi trouvé formule ba, gis nga ko, ñoom ñépp mooy seen sax. Mu wax ne ala durratil baydaai kaana ijtimauna wa min qabli xalqi alxalqi wal arshi qad kunna. Wax na dëgg, nee na bi Yàlla bind arash mu ngi koy seeta. Yéen ñi tiitaroo arash ak kursi, bi Yàlla defar arash mu ngi koy seetaan, te boobu ñu nga ca Durratul Bayda. Ah, nit ñooñu ni ñu néewee noonu la ñu jëriñe yonent bi, ndax kenn ku ci nekk li nga seetaan nit di ko def ci musiba ci xeetu yonent bi te nanguwuloo ñu yóbbu ko safara. Ah, nanguwuloo ñu yóbbu ko safara mukk. Xam nga ñoo jëriñ yonent bi, ndax yonent bi itam fierté mooy ki ni ko yaakaar naa la, waaye damay def bàkkaar, bu demee aljanna fekk la fa. Loolu mooy fierté. Waaw, ala durrati lbaydaai kaana ijtimauna wa min qabli xalqi alxalqi wal arshi qad kunna tarakna albihaara zaxirati waraana. Li borom kaala yi ak borom manto yi di tiitaru, wax leen ni tarakna albihaara zaxirati waraana. Waaw, ci suñu réunion yi gisuma leen fa woon.
Tax ñu jël ci ñoom ñeent, ndax booba cumul dagan na. Ndax booba cumul dagan na. Ñu jël ci ñoom ñeent. Dénk leen comité bu restreint pour ñu surveiller ñiy woote ni waliyu lañu. Bu fekkee gis nañu màndarga bi te seen dossier ngi ci sa dossier ngi ci seen loxo, raw nga. Ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Waaw, waaye bu fekkee ni nag danga woote ni waliyu nga te mel na mbokk ma ma xamoon ci Tiwaawan, xëy rek ñëw ni ma rek sotti na. Ma ne ko amu ni ma Yàlla jox na ma wilaaya bi. Ma ne ko won ma karama. Fekk mi ngi amee benn orange ci loxoom, mu tël orange bi ni ko demal. Orange bi dellu si, mu ni ko dikkal. Moo tax yëf yi dara rëccu ci. Ku defe ni rekk mën nga ci topp sa bakkan, loolu xaru la, loolu xaru la, loolu xaru la. Moo tax Cheikh Abdul Qadir El Jilani ndimbal bi mu dimbal maamam yonent bi ci wàll googu kenn mënu la ko wax. Xam nga bi Bagdad bewee ba bew, mais Yàlla li sama turandoo di wax, ñu ni ko xéewal yu bari yi ci loxoom, mu ni dafa jëkkanteeg jamono, ndax xéewal yi bare na bare bu nga xam ni fasul yéene àdduna tukki di ko fi bàyyi. Moo tax nga gis nit ku jàngul dara xëy tuub rekk ni man ci diine ji, ñu protéger ko fu mu yëgul, ba xéewal yi dafa bare. Moom nag dafa wax ni ñu protéger la, li muy baax baax am na lu ko gën, mooy nga fexe ba xéewal bi ñu la may Nga xam noo ko sante. Ndax bëgg li ñu la may, xereñe noo ko sante moo ko ëpp doole. Looloo tax mu tànn 40 waxambaane, tëju ak ñoom, wax leen ni dama leen di jàngal ñeenti baat, bëgg ngeen bouleversé ci situation bi Bagdad nekk. Ñu ni ko yan baat la? Mu ni alkamaalu fi talabi alkamal, walkamaalu al aala huwa allahu azza wa jal. Ñu jàng ko, mokkal ko, mu jox leen sirru ba, mooy fierté bi nga gis ci suñu mbokk xaadir. Koo ci gis te seetlu ko, boo amee psychologie am dëgg-dëgg, dangay gis fierté bi ci moom. Waaw, seen façon bu kaala bokkul ak bu nit ñi, seen façon bu doxin bokkul ak bu nit ñi, foofu lañ ko jëlee. Seetlu ko,